Salaamaaleykum suñu mbokk internet yi ñuy seetaan ci seen site bi nga xamante ni moo di Dabakh FM TV ak di ñu topp ci première rajo scolaire du Sénégal, Dabakh FM. Ci feebar bi nga xamante ni nag moo dugg ci réewum Sénégal, lëmbee àddina wërngal këpp, file nga xamante ni moo di département bu Tivaouane nag daal di ciy am ab taxawaay bu am solo, mu di jàngoro ji la di coronavirus. Ndax xam ngeen ne ci jamono ji ñu nekk ñoo ngi def lii di couvre-feu. Am na ñoo xamante ni couvre-feu boobu noonu arrangé wu leen te ñu nekk ay borom kër, waaye ñun ñi nga xamante ni ñoo dëkk ak ñoom di xam loolu, di ko dund ak ñoom, mu metti ñu lool. Looloo waral nag ñu daal di ànd ak première rajo scolaire du Sénégal, Dabakh FM, def loo yi nga xamante ni dañ cee ànd ak ay bonne volonté yoo xamante ni ci dëkk bi la ñu nekk. Ñenn ñi nekk ay commerçant, ñenn ñi nga xamante ni sax dañuy góorgóorlu, waaye kenn ku nekk ñu fekk la ca bërëb ba nga nekk, ñu xam ne yiw yi ñun ñëpp ñoo ko bokk, waaye xeexandoo jàngoro ji nga xamante ni moo di coronavirus ngir mu daal di fiy jóge. Jël li nga xamante ni tamit moom lañ fi jote indi ci seen wërsëg, ñu jëndee ko loo yi nga xamante ni moom ngeen jot a gis. Xam naa ne dinañ leen ci dikkal ci lu gën a yaatu rek ci ñi nga xamante ni ñoo di suñu kilifa yi ñu taxawal, waaye ñu gën leen cee yaatalal ci li nga xamante ni nag loolu ngeen di gis. Ndaxte loo yi suñu ko amee dañ koy séddale ñi nga xamante ni ñoom la seen loxo jotul seen ginnaaw, ndaxte kat booy jox nag da ngay jox ki ko yàllool, waaye doo séddale bii bukki, bii njuur, bii sàmba. Ñun duñu doxalee noonu. Ba tax na képp koo xamante ni sax bëgg nga cee am lu la leer, boo ñëwee file ci première rajo scolaire du Sénégal, Dabakh FM, di nga fi fekk li nga xamante ni moo di loo yooyu ñu war a joxe. Waaye lépp lu ñuy def rek dañ koy ànd ak sutura, ndaxte ki nga xamante ni moom la ñuy dippee rajo bi sutura la mas di bëgg. Waaye du ma wéet ci kàddu gi benn yoon, damay jox ki nga xamante ni tey jii lu jiin njaagate mooy njàkk, ndaxte tey jii suñu demee ba mën a dajale li lépp, dugal na ci loxoom ci lu am solo, waaye gunge ñu ci li nga xamante ni moo di jàngoro ji lee di coronavirus, ñu xeex ko mu bokk jóge fi, mu di Serif Abdou Aziz Touré. Dama koy bàyyee kàddu gi rek mu indi ci lenn ci ay leeral ci li nga xamante ni don yi noonu lañ ko fas yéenee joxe ak ñi nga xamante ni dugal nañ ci seen loxo, ñu fas yéene leen a remercier, ndaxte kat dëkk ci dëkk bi, tekki ci dëkk bi, mu daal di dimbale waa dëkk ba moo ko gën. Te buñ nee ndax diw baax na, dañ naan ndax mbokk yaa ko wax. Tey nag ma bàyyee la li nga xamante ni moo di kàddu gi. Naka nga gisee loo yi nga xamante ni Dabakh FM def na ko ànd ceeg ñi nga xamante ni ñoo di bonne volonté yi nekkee ci département bu Tivaouane?
Salaamaaleykum Soda, salaamaaleykum suñu mbokk yi ñuy déglu ak di ñu seetaan. Xam naa ni njëkk a wax sa kilifa sax du teggin, ndax suñu directeur général mi ngi nii taxaw, muy Papa Aboubacar Touré, te lépp lu am aussi donc mën nañ ni ci ndigalam lañ ko defee, ndax lépp lu dox Dabakh di doxal, donc moom moo koy piloté, moom mooy suñu kilifa. Donc li may wax rek Soda, mën naa ni wax ji tënk nga ko, parce que jarul muy bëri. Donc ay kàddu ngërëm la ak sant, ndax vraiment gis nga mbir yi ni mu demee, caravane beeg radiothon bi ak niñ ko conduire. Donc depuis ay fan kenn noppaluwul à Dabakh, ñu mobiliser wu comme un seul homme, parce que suñu président moom moo njëkk a joxe mot d'ordre bi ni vraiment l'heure est à la solidarité, parce que comme niñ ko xamee, Sénégal réew bu nga xam ni la réew bu néew doole la, te néew doole googu booy seet Tivaouane aussi, mais situation boobu tamit dañ koy dund bu baax fii di ko sentir. Ba tax na ci la ñu mobiliser wu, xam ni sensibilisation baax na, mais nag il faut que tamit mu am lu ko accompagner. Li koy accompagner moom mooy vraiment acte social bu nga xam ni mais dina nekk solidarité bi, dinañu mën a dimbali suñu mbokk yi nga xam ni mais seen loxo jotul seen ginnaaw. Lu ñu mënti am, lu waay am, lu waay mën, nga daal di ko indi, te Yàlla rek tax nag. Parce que tey jii nii sax, comme ni nga ko waxee ci introduction bi, li tax ñu gis nécessité wane ko mooy que ni lu baax da nga koy fësal pour donner le bon exemple, pour que ñi nga xam ni mais peut-être tey jii mënoon nañu def lu raw lii, ñoom tamit ñu encourager leen à ce que ñoom ñu xam ni tamit l'heure n'est pas encore trop tard. Parce que booy seet liñ fi dajale nii yëpp, li ma ci gën a touché mooy ce sont des anonymes ci dëkk bi, mooy maanaam ñu nga xam ni mais kenn xamul leen, duñu ay nit yu nga xam ni ñu ngi leen di coow ngir seen daraja wala seen alal wala seen barke, mais ñu nga xam ni la ñu ngi seen i bërëb liggéeyukaay li ci ëpp di daan seen doole, te bañ leen saisir mais lañ ca def ñun sax dafa jéggi vraiment ñun suñu attente. Donc loolu moom mooy li ma gën a marqué ci opération bi, parce que ñi ngi ko doon xaar peut-être ay autorités politiques, ay autorités religieuses ak yeneen ak yeneen, mais ce sont des Tivaouanois lambda yu mel ni man ak yow, ñu nga xam ne bëgguñu sax ñu tudd seeni tur ci média yi, ñoom ñoo def acte bi. Te tamit doyloo Dabakh, xam ni lépp luñ fi indi aussi, mais comme ni nga xam ni suñu parrain mi maam Abdou Aziz Sy Dabakh noonu la daan doxalee, xam nañ ni mais ci tànk yooyu aussi foofu la ñu bëgg a teg suñu tànk. En tout cas même bu ñu xamee ni bëgg lu jafe na lool.
Mais fi ñu toll ñu ngi koy jéem, mooy maanaam lépp lu ñuy def, ñu def ko te Yàlla tax, def ko aussi ci sutura. Donc visibilité bi nag mënut a ñàkk par souci de transparence, moo tax ñu wone ko ñëpp xam ni mais li ñu jot a récolté ci ressource, moo xam ci xaalis ak ci kii, mais nii lañ ko doxalee. Te ñi nga xam ni ñëpp ñëw nañ fi aussi sollicité pour que ñu jàppale leen te Yàlla rek tax aussi, ci ñoom lay delluwaat, parce que ñun waa Dabakh, mais ñun soxlawuñu ko. Ñu ngi sant Yàlla bu baax te Yàlla def na aussi, mais solidarité moog rajo bi ñoo ànd, parce que bien avant rajo bi sax, école bi, mais histoire am yëpp ci social la fondé wu. Donc tey Yàlla dimbali ñu ba ñu am un outil bu nga xam ni mais mun nañu amplifier social boobu. Donc du ñu def lu dul taxaw ci tànk yooyu, ndax heure bi nag moom, l'heure est grave fi ñu toll nii, mais heure bi heure solidarité la. Donc lu waay di wax ni damaa bëgg Tiwaawan, damaa nangam, donc jaru wax ju bëri, nañ ko wane à travers nos faits et nos gestes. Et je pense que ni loolu laa ci bëggoon wax, di remercier encore une fois toute l'équipe de Dabakh bi nga xam ni mobilisé wuñu depuis des jours, nelawuñu, yandooruñu, mais ñi ngi dem sur le terrain di jëflanteeg ak waa Tiwaawan yi nga xam ni tamit kenn demul ñu des, ñi ci def seen alal indi ci wóoluñu pour que ñun lépp ñu mun ko delluwaat ci askan wi. Di ñaan Yàlla aussi feebar bii nga xam ni wàcc na ci réew mi, wàcc ci àdduna, mais acte yu mel nii suñu borom gis ko ba kontaan ba daal di fi jëlee mbas mii nga xam ni sonal na ñëpp, indi na njàkkare aussi ci askan bi yëpp. Donc Soda, loolu daal laa ci bëggoon wax. Encore une fois di remercier waa Tivaouane pour seen geste yi ñu def, di encourager ñi nga xam ni tamit mën nañ ko wax leen ni mais ba léegi l'opération suit son cours, parce que ni ñu taxawee ni wax am na ñu ñëw di solliciter aide, donte clôturer nañu première liste bi. Donc pour dire que ni aussi nous sommes dans l'obligation de continuer l'opération pour entretenir la solidarité humaine. Jërëjëf Soda.
Jërëjëf Chérif Abdou Aziz Touré, jiite li nga xamante ni moo di rajo Dabakh FM. Dañuy bàyyi ki nga xamante ni nag moo yor kilifa kër gi, mu di la der Pape Aboubacar Touré, ci naka la gisee initiative bi nga xamante ni daan nañ koy lëkkaloog Dabakh TV ak bonne volonté yi nga xamante ni ñoo nekkee ci dëkk bi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Soda, maa ngi kontaan ci wax ci mbir bi, mais comme ni ko Chérif waxee, ñu yee moom moo concevoir idée bi, ci xalaatam la jógee, et par conséquent man dama ñëwoon rek pour xool, mais waruma woon a jël la parole. Li may njëkk a wax mooy vraiment gërëm gu amul àpp jëmale ko ci ñi nga xam ni mais joxe nañu seen contribution ci yëf yi, te nag muy ay niti Tiwaawan yoo xam ni mais amuñu benn mandat, ci seen sutura la ñu nekk, mais doyloo Dabakh FM, indi seen participation pour lu ñu dimbali ci mbas mi nga xam ne ñëpp la tiis actuellement ci Sénégal. Kon nag ñooñu, wax dëgg Yàlla, ameel nañ leen gërëm, ameel nañ leen gërëm ñun ci suñu tur, ameel nañ leen gërëm ci turu président de la République, parce que aussi moom moo initié lu mel nii. Ameel nañ leen gërëm aussi ci suñu parrain muy El Hadj Abdou Aziz Sy Dabakh, ndax xam naa ni moom yu mel nii lu mu rafetlu la. Kon nag yéen itam, parce que ñoom bu ñu joxee, c'est parce que am na ñu dem wuti la wuti fekki leen. Yéen ba mu commencé ba léegi, seen mobilisation ñëpp gis nañ ko, seen farlu ñëpp gis nañ ko. Yéen itam, wax dëgg Yàlla, waa Dabakh FM, maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Fi may terminer nag mooy boo gisee tey jii rapport bi premier bi ministre la santé joxe, wane na encore ni cas communautaire yi yokkati na. Loolu nag, wax dëgg Yàlla, képp kuy observateur, képp koo xam ne da ngay xalaat, war na la indi ay jiixi jaaxa ci sa xol, war na ko indi aussi ay jiixi jaaxa ci sa xel. Nañu xam ne ñun actuellement kenn ñëpp ñëpp, tout le monde est exposé, ñëpp nous sommes vulnérables. Et par conséquent lii ñuy def nii mënuñu ko yemale tey, parce que loo ci mënti dégg, on va vers le confinement. Il faut que nit ñi toog ci toog jàpp seen njaamu ci seen biiri kër, parce que bu ñu ko defulee mais du ñu maîtriser mukk situation bi nga xam ne moom la ñuy vivre actuellement. Donc moi je crois que ni déjà ministre intérieur am na arrêté bu mu génne pour wane désormais moom rek mooy autoriser ñi nga xam ni ñooy war a circuler. Donc On va vers le confinement. Kon nag bon, day tax aussi acte bii ngeen def dafay justifier wu encore davantage, parce que bu ñu gënee confiné wu, am na ñoo xam ne mais du ñu génn. Et par conséquent, mais il faut que ñooñu bu ñu génnulee, mais il faut que ñu fekk leen ci seen benn kër, jox leen lu ñu dunde. Ñun nag, ñi nga xam ni kenn mënu la jot ci ñoom, ñoom la ñuy fekki, ñi ñuy wooye les sans voix, ñoom la ñuy fekki, parce que ñoom mooy ñi nga xam ni mais kenn du leen tudd, kenn du leen faale. Mais ñoom ñun loolu ñoom, mais ay doomu adama lañu. Ñun doomu adama yooyu lu ñu bëgg seeti, fekk leen ci seen jafe-jafe, ànd ko ak ñoom, partagé wu ak ñoom seen jafe-jafe, wan leen ni mais ils ne sont pas seuls dans l'épreuve. Loolu mooy suñu yéene. Lu ñëw fii aussi ñuy seedeel nit ñi, loolu du jarul sax ñuy wax. Lu ñu fi génne jusqu'au centime près, dañ ko jënd affaire ay denrée jox ko nit ñi, ndax aussi araam na ci ñun ñuy lekk dërëm boo xam ne moomuñu ko. Kon maa ngi leen di gërëm, leen sant, ñaan Yàlla lii ñu def, ku ko ci def sa dërëm muy nekk sa njot ci feebar bi nga xam ne moom la Yàlla wàccee jamono ji. Jërëjëf.
Jërëjëf Pape Aboubacar Touré. Waaye nag dañuy jox kàddu ki nga xamante ni moo di soxna Asou Condé, ndaxte kat loo xamante ni dañ koy def rek dina ci gunge première rajo scolaire du Sénégal, Dabakh FM. Taasu tey jii nii ñu def don yi nii, nga gis ni nga xamante ni noonu la demee, ñu dugg ci population bi, def caravane, def lu nekk ba tey jii lii mën a am, ban gis-gis nga ci am?
Xanaa dellu di sant Yàlla, di sant Yàlla nag, di sant Yàlla bu baax a baax, ndax li ñuy def nii defaluñ ko suñu bopp, ay auditeurs lañ ko defal, ay nit ñu ko soxla. Léegi nii bi ñu taxawee fii léegi rek la nit ñëw fii di def ay demande. Man li may ñaan Dabakh FM mooy geste bi day nekk lu ñu xam ne dañ koy pérenniser, def ko ci suñu calendrier annuel, di ko def chaque année, parce que am na ñoo xam ne ci dépendre, ci ñi ngi dépendre ci Dabakh, seen lépp Dabakh la, parce que dañ koy déglu di dund li Dabakh di liggéey ak li muy def ci dëkk bi. Kon lii damay ñaan Yàlla, le directeur général ne ko geste bii nañ ko def ci suñu calendrier annuel, chaque année di ko def, parce que nit ñi koy joxe ñi ngi fi, ñi koy jëlit ñi ngi fi. Ma leen di ñaan ne liggéey bi rafet na, macha Allah, ñëpp a ci jàpp, Tivaouane ñëpp. Ku déggu mënuñoo lim ay tur, mais ñi ci joxe ñëpp xam nañ ne fii xam nañ ko fi joxe. Ñi ñu koy jox tamit dañ koo yelloo, liste bi dañ ko teg fii, ku ñëw dina ko gis. Di leen wax ne Dabakh ubbi na bokkam, ku bëgg a indi ndimbal ñi ngi fi, parce que lii dañ koy joxe tey waaye du yem tey, dañuy continuer, parce que kenn xamul confinement bi kañ lay yem ak kañ lay jeex. Wasalaamaaleykum, ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf suñu mbokk téléspectateurs yi nga xamante ni yéen a ñu doon seetaan ci Dabakh FM TV, di ñu topp tamit ci la 103.0, première rajo scolaire du Sénégal, Dabakh FM. Seen li nga xamante ni nag moom lañ leen indil tey jile, mu nekkoon lii li nga xamante ni moom la ñu rek bëgg defal ñi nga xamante ni seen loxo jotu seen ginnaaw, lépp rek ngir xeex feebar bi nga xamante ni moo di coronavirus, mbas mi. Ndaxte kat ni nga xamante ni noonu la demee, ñëpp gis nañ ko, ndaxte bu ñu demee ba président génn ne nañ dimbalante, loolu xam ngeen ne lu nar a jéggi dayoo la, ndaxte xel bu dul ñaaw di jariñ borom dara. Te am na ñoo xamante ni ñoo ngi ci seen biiri kër, yàlloo ko lool te soxla ko, ñu gis ni ndimbal yi moom fiy dugg waaye eggul ca ñoom. Ñooñu nag lañ bëgg a fexe ba li nga xamante ni moo di confinement bu jotee ñoom duñu ko yëg. Looloo waral caravane yi nga xamante ni doon ngeen ko dégg ci semaine bii, rajo Dabakh FM doon ko def lëkkaloo ceeg Dabakh FM TV rek, ñu daal di koy dem ñaan ñi nga xamante ni ñoo di askan wi, daal di koy delloowaat ci ñi nga xamante ni ñoo di askan wi, ndaxte ñun ñëpp ay jullit lañ, ñun ñëpp ay sénégalais lañ, te lii di jàngoro ji di coronavirus, buñ ko xeexee ba mu jóge fi, suñu ndam la ñun ñëpp, ndaxte kat bu loree benn sénégalais, lor nañu ñun ñëpp, rawatina ci département bu Tivaouane bi. Ba tax na ñoo ngi wax ne Dabakh FM tëjalul kenn ay buntam. Képp koo xamante ni am nga ndimbal loo bëgg a joxe, soo ko indee dinañ ko jël, waaye dinañ ko jox ñi koy yelloo. Mbokk yi, lii moo nekkoon li nga xamante ni loolu lañ leen indiloon. Xanaa di leen jox dig daje ba ci yeneen i émission yi, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.